Beeg yooyu yëpp génnoon na, xam nga.
Waaw, xam nga tey Maire mi Mermoz nga nekk maire Mermoz.
affaire yi du gaaw.
Loolu yomb na, Mermoz rëyu, mais xoolal ville de Dakar.
Sacré-Cœur.
Waaw, ville de Dakar ñu yan ko xam ni mooy loolu. Te yéen am na benn politicien bu nekk fii boo xam ne yéen da ngeen ko jox ay ndombal tànk, jox ko ay pouvoir, affaire yooyu yëpp. Kooku judd na ba toll ni mu toll, kër papaam la dëkk. Musul joxe dépasse. Kooku ngeen yan ko dara, moom nan la koy doxalee?
Du yomb.
Waxa rek, am na politicien boo xam ne gis naa yéen ngeen fal ko. Te musul joxe dépasse.
Yéen i ñan?
Non, réew mee ko fal.
Ah, d'accord.
mi ngi fi de di fala falaxe.
Des général bul di wax yéen. Boo nee yéen rek day mel ni.
Non, réew, non, xam nga day man moom. Wax dëgg Yàlla, du ma fal dof. Bougane moom, wax dëgg Yàlla, moo ma gënal ay Barthélémy Dias.
Yow.
Mburu foofu ko fëriñ.
Waaw. Fuuf ba pare Bougane. Guerrier la fi mu taxawoon.
Mais Bougane, il a ses principes quand même, mi ngi doxal.
Vrai, déggoo ma, vrai guerrier la.
Mi ngi doxal pour dire vrai.
Parce que fi mu taxaw, mi ngi fa taxaw boobu ba léegi.
Te du bàyyi.
Xoola ba pare, xam nga lu ma gën a neex si moom. Mooy am na ñoo xam ne dañuy créer parti, daw ne naa xëccoo ji député, am ndombal tànk di fayeeku. Mais boobu ba léegi amul dara loo xam ne nii dem na pour gâteau pour ñu sédd ko ko defu ko. Ma nga gëm la mu gëm, nekk ca la mu nekk.
Angoone.
Gëm sa bopp gi muy def.
Loo ci loolu.
Moom mi ngi gëm boppam boobu léegi, taxaw fi mu taxaw laa wax.
Moom dangu ko de.
Ah.
Dangu ko de, nanguwu ko.
Comme naka?
Dafa desee gëm boppam de.
Comme naka?
Yii muy def nii.
Demul fekki kenn de.
Mais ba tey mi ngi taxaw ay gros mots, xam nga tey. Bu opposant.
Ay Mais gros mot moo lay jox réew mi.
Di wax ay.
Réew mi gros mot la soxla.
Waaye déedéet, waaye.
Gros mot la, dama ni.
Expérience la ñu xam.
Ngoone Ma wala dara.
La yor réew mi. Mais
Bëgg na ñu jox réew mi, mosuñu defar taabalu marché laa la wax, taabalu marché mosuñu ko defar. Tey réew tey boo bu jaaroon yoon dëgg, ñu dem ba di ko joxe. War nañoo jox réew ku xam ne balaa dara mus na créer dara.
Lan la fi créé?
Kan jël ay nit ñuy liggéey.
Waaw, mais est-ce que fay na impôt?
Ndax?
Impôt bi nag.
Waaye bu dee fayul impôt, kenn fayul. Du fay.
Waaw, léegi Nan ngay laajee réew?
Ba pare ma ne ma ne comme moom taxawal na boppam ni nañ ñëw ma fay.
Yoral nga Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Alal ji ma yor maa ko moom. Xaar ma wax la benn affaire, naa la wax dara ci Bougane. Xoola Bougane.
Bougane Sonko.
Xaar xaar.
Allez-y.
Xaar ma, non, pas Bougane Sonko, même dama lay wax rek.
Mais Bougane nga moom, Sonko la Bougane.
Non, déggoo ma. Koo maa wax fii, dama lay wax li ma xam ci moom.
Aïcha, waxal.
Dama ne Bougane bi muy dem Amérique di uti li muy ut, ci ñaata at la toll?
Xaw ma ko.
Xoola, bul fàtte ni journaliste yi am na moment boo xam ne ñu nekk fii. Bougane ci la ne ñokket dem Amérique. Ut fa la muy ut, ñëw doon li mu doon. Comprendre nga li ma la wax? Du ngaaka de. Lu leer laa lay wax. Man koo fi teg dama lay waxal dëgg, comme ni may waxee Ousmane Sonko, ku jàmbaare Ousmane Sonko. Parce que njàmbaaru Ousmane Sonko, fu ko waay natt, njàmbaareem romb na ko. Parce que Ousmane Sonko ci ni mu déparé nuruwul woon ku mën a taxawal dara. Te taxawal na ko. Du dëgg. Njàmbaari Bougane nag, Bougane moom, wax dëgg Yàlla, loo bañ bañ njomboor ni nopp yi daa gudd.
Loo ma bañ bañ nangul ma dama bari Ni ko gone gi di waxee.
Guerrier la. Xoola ngandam maamu guerrier la. Wax dëgg Yàlla, ba pare ku ne Bougane amul xam-xam.
Mais ci guerrier la ci ban côté?
Kan?
Ci ban côté la Guerrier la?
Ci lépp.
Non.
Tous les aspects, pour dire vrai nag.
Ban côté la nekkee
Tey moom plateau
Li ñuy def nii, li ñuy def nii ñun. Li ñuy def nii.
Wuyul, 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 wuyul.
Li ñuy def nii ñun. Bougane suñ patron la ci.
Non, man dama laa nangul de, dama ne li may laaj dafa leer de.
Waaw.
Dama laa laaj ne la.
Waaw.
Njàmbaaram dafa am fu mu yem.
Ci naka? Jël ay nit ñuy liggéey, ay emploi.
Xaaral ma ñëw, man kay xam nga damaa surux, da may bëgg, da ngay laaj li ma bëgg a wax.
Non, demal.
Li ma bëgg a wax moom mooy.
Kon suñu patron laaj réew mi.
Li ma bëgg a wax mooy.
Demal.
Kooku kàngam la.
Waaw.
Li ma bëgg a wax mooy ci politique lañ jóge Ci politique lañ jóge daanu ci Bougane.
Créé na emploi.
Mais bu ñu nee politique, man su ma ko doon conseillé da ciy génn, donte am na ci vision.
Mu génn si ndax lan?
Mais cuuna la.
Dama ko d'accord uma ak yow. Non, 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 du ma d'accord ak yow.
Xoola, xoola, man duma am sama waay.
Xoola, Jumbóori.
Xoola, ma wax la dara.
Jumbóori bu dee wax, dañ koy may temps de parole, mais wax ak yoon ñoo yem.
Non, dina xoolal, waxal, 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 mais du ma nangu nga ne.
Non, man maa doon wax nga siif.
Ay soto yow amoo looy nangu.
Waaw.
Yow
Ma ne la.
Mënu leen fi toog.
Ma ne la dinaa nangu nag.
Bougane nangam.
Non.
Mais tamit mais
Dama
Darmanko, maa la ko ñaan.
Waaw.
Maa la ko ñaan.
Waaw.
Bougane du cuune, nañ waxante dëgg.
Waaw, bàyyi ma wax.
Waa, demal.
Daa fekke fu ñuy cuune.
Bougane cuune la.
Waaw.
Ndax perfection amul. Bougane cuune la. Waxuma ko de.
Na leer. Néew ma cuune la. Ndax cuune du nekk ci li mu nekk. Ba toogal boppam moom di wax di évaluer seen TV. Depuis 5 ans naan immeuble bii ma toog 2 milliards la te xaalisu banque demu ci. Cuune du am loolu. Mais dama ne dafa am domaine bu mu nekk boo xam ne nit nangu moom bañ maa nangul. Léegi lu nit gëm yi moom la neex muy politique ni mu ciy daanoo dafa ëpp. Loolu mën naa mën nekku sax dama ne cuune la, mais li mu ciy daanoo dafa ëpp.
Tu penses que dafa daanu?
Non, nga xaaral, man gis naa ñoo xam ne carrément ci parrainage. Ñoom maanaam seen dépense su kër. Da leen ci daan dimbali. Ndax ñàkk moyen. Te tuuti moo leen dese woon ñu pare. Bougane mënul wax ne dafa yor li mu wax. Barki dem moo Ndiaye dafa taxaw ne sama montre bii mën naa cee tay la kër.
Dëgg la.
Te mënoo jàll parrainage mukk. Da ngeen bëgg loolu.
Mais est-ce que tamit nguur gi fi nekkoon daaw ko bloqué?
Mais blocage boobu nag du lay. Ndax toll na foo xam ne ci koom-koom moom ak ci moyen. Nit
Dama bàyyi nga naan ma je retiens.
Je retiens.
Nit waratu ko bloqué ci àdduna. Man neew ma Bougane cuune la de, wax day leer. Dama ne am na côté boo xam ne soit daf ciy def perfection, ah daf ciy yokk maanaam ay jumtukaay wala mu bal politique, parce que mënoo dëkk di wax ak sénégalais ay projet te saa yu parrainage ñëwee nga daanu jël la. Munta ne.
Loolu ngay wax ni.
Moom lay kaas.
Ma ne.
Waaw.
Loolu ngay wax ni.
Waaw.
Réew mi yow leer na la leera Yàlla ni.
Ah.
Bu ñu toogee ba Ousmane Sonko ñëw di dugal ay parrainage, ñu naan ko lii mat na ak lii matul. Boobu réew moom nekkul woon réew. Ba pare réew, est-ce que xam nga buñ ko dugalee ci chiffre xam-xam day dàqu. Te Macky Sall dafa jëloon réew mi dugal ko ci chiffre. Mooy affaire parrainage. Affaire parrainage ngóone sax mun na ko am fekk yow yaay borom xam-xam bi.
Bougane lu tax moom
Yow yaay borom xam-xam. Non, xoola, xam nga man Bougane dama lay wax benn affaire.
Bougane sax
Xaaral, xaaral Bougane dama lay wax benn affaire.
ñi muy dimbaleeg ñi muy jàppale yooyu.
Xam nga man ay affaire parrainage ak yooyu noonu.
Mais Bougane Mais Bougane Mën naa xam politique.
xoola, waa xoola, man yooyu aw ma problème quoi.
C'est-à-dire gis nga politique mën nga koo xam te doo ko doxal. Defar am réew gëm-gëm la.
Mais mais Darman, xam nga Bougane yow.
Du non, xaar, Amul benn nit buy toog ci plateau bu dàq communiquer Bougane ci Sénégal.
Xam nga Bougane Waa léegi ma wax la, xam nga Bougane?
Ah.
Xam nga Bougane?
Non, man sax xaw ma sama bopp ba mu jeex.
Non, déedéet, dañuy waxtaan fii. Fii moom xam moo ñu fi indi.
Waaw, mais xam.
Dama ne xam nga kan mooy Bougane?
Waa kay.
Bougane, xam nga mooy kan?
Mooy kan?
Ñaata nit ñoo fi taxaw am feebar bi difficulté, Bougane faj ko?
Bari na.
Mais loolu dafa nànk.
Waaw, yow moo yow am na ñu ñu jox fii ñu xam.
Bëri Ci réew mi.
Déet waay, déet waay.
Waa xaar ma.
Non.
C'est l'émotion.
Voilà, voilà.
Gis nga bu dee social.
Bougane moom xam nga lan laa ko jàppee.
fu mu nekk Ci boole yow mi en personne da ngay def ay social di dimbali.
Waaw, mais mënu ma ko, damay wax
da ngay woote social. Man la même chose muy yow ak keneen.
Waaw, mais dama ne.
Si demee nekk Wally Seck, mais Bougane président Kër Dof ya sax laay wax, amul expérience politique. Nañ waxante dëgg.
Mais Diomaye mi doxal daa ma def social. Diomaye mi doxal daa ma def social. Mën ngaa def social te nekk saa.
Politique, politique laa la
Yow lan ngay wax yow boo toogee en tant que opposant?
Da ngay déglu, voilà, man.
Fat Fall.
Pastef.
Fat Fall nee na ak dégloo.
Ci ay sac yow ay sac.
Pastef laa àndal de, mais dama lay wax benn affaire ba xoola, Pastef yëpp boo leen dajalee ay cantine mburu lañ, Ousmane Sonko koy soos duñ dara, ku mu soosalul doo soos.
Kookan la?
Pastef jëpp laa wax, boo leen dajalee Bassirou Diomaye Faye ñu ñëpp ay cantine mburu lañ, Sonko moo leen soosal.
Mooy waaja.
Sonko Moo leen soosal.
Mooy king bi.
Sonko bii soosal gaa yooyu Noonu la Bougane di soosalee.
Waaw.
Waaw, loolu tamit da ngeen koy nangul Bougane tamit.
Yow dama lay
Soosu Bougane tamit da ngeen koy nangu.
Jumbo daa ragal diglu nag.
Bougane
parce que boo waxee ba pare
Eh, ñim soosal bari na.
Eh, Aïssata, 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 Jumbo daa ragal diglu. Dama ko Jumbo bu ragal diglu.
Jumboori wuyul.
Lan la jox Ndiaga
Yow boo dee wax dañuy xool suñu bët yi, mais tamit dañuy déglu pour ñu am accord ci plateau bi. Yow kenn nga dul li nga wax, mais Ousmane Sonko mi ngay wax, avant Ousmane Sonko di nekk premier ministre, ban social nga mos a dégg mu def ko?
Kan social?
Non, damay déglu, damay non, damay bàyyi may eggale nag parce que Sénégalais.
Non, waa léegi garaaw Léegi waxal, noppi na.
Yaa may dégg. Ay diw dafa mën a social Yorul ab réew.
Doo noppi de.
Diw dafa nay yorul ab réew. Réew maanaam gëm-gëm la.
Esprit de partage koy yor.
Yaa ngi dégg, mais ma laaj dara.
Waaw.
Wally Seck mën nga koo dégg Sénégal?
Kan?
Wally Seck.
Non, bul Wally Seck waykat la boo indi ay affaire politique.
Loolu leen poussé ñu am mbooloo gu takk ñu ne nañu dem jéem a tenter pour mën a jéem a bari na fi si candidat yi ñu ci ëpp ñoo xamante ne seen gox dañ doon wax gongo alhamdulilah. Tey par exemple am na koo wax duma sax sotitude parce que bari nañ tey jii socialu Bougane Kenn du ko weddi. Man je peux dire, man dama naan, damay faral di wax naan peut-être que attaque bi muy attaqué Ousmane Sonko moo tax tey askan wi bañ a ànd ak moom ci ni mu koy attaqué.
Mais seen social yooyu bu ko defee nit ñi
Mais à tout moment kenn xamul Yàlla li muy def, parce que soo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku ko waxoon yaay doon président derman ko dina ko gëm.
Yow, politique Bougane dal ci mos a wan preuve.
Waaye yow déedéet, yow tam déedéet.
Man xam nga Lan laa mënta d'accord.
Derman ko nangul ko. Derman ko nangul leen ko. À tout moment Bougane mën na doon président, mais loolu foo ngeen nangu ko.
Fan président
Yaa ngi may wax waxu Yàlla.
Absolument.
Yaa ngi may wax waxu Yàlla.
Waaw.
Non, yaa ngi may wax waxu Yàlla, ma lay wax ba fi mu toll.
Ayo Ngoone yow.
Non, mu loolu mënta nekk.
Lu tax mënta ne, Ngoone?
Mënta nekk. Parce que côté social boobu ngay wax.
Mais Aïssatou- Aïssatou.
Gis nga nit ñi du social mooy tax pour nit ñi jàppale. Gis nga président, yaakaar naa ne maîtrise ak tolérance. Ku mënta gérer télévision, yaakaar naa Sénégal mënuñu la koo jox nga di ko gérer. Maîtrise ak tolérance, ku ko amul, yaakaar naa ne mënoo jiite li nga xam ne mooy réew. Te Bougane lan la fi def ci réew mi, wala lan la fi taxaw def ko loo xam ne sénégalais mën nañ koo wóolu benn ci ay waxam? Tey am na yenn yoo xam ne sax dañ maa tere sax ay waxam, du ma ci dugg. Mais ci wàllum communication, ci wàllum dara lu muy wax. Parce que dafay toll foo xam ne du financement ay social, ay moto pompe ak yooyu muy def noonu.
Ngoone Aziz Ndiaye Aziz Ndiaye 300.
Mënta tax. Ay milliards la yëkkati di ko joxe.
ay 300 millions lay gàmmoo.
Ku social
Dugg na Tiwaawan, ñu yuuxu.
Dégg nga Wally Seck bii day def social ak keneen ak keneen.
Aziz Ndiaye macha Allah.
Tey ñaata pouvoir bi fi nekkoon ba ci Amadou Ba, ñaata milliards lañ génne jox ko askan bi? Jox ay nit ay 20 000 20 000, te waa Ousmane Sonko yi dañ doon rang di ñàkku. Te ñoo yëkkati seen xaalis di ko jox, te ñoom lañu bëgg.
Xoola Ngoone mi ah, ñi mu lim ñii yëpp alalu dëkk bi lañ jël di ko joxaat waa dëkk bi.
Social yooyu Bougane di def.
Bougane alalam la joxe.
Non,
Kan ban alalam?
Ñi ngi fi lim ñii yëpp.
Non, li mu yor alal dëkk baa ngi ci.
Non.
Alalu réew mi lañ jël. Kii ay propre moyen boppam la jël.
Bu ko fayul kay alalu dëkk bi la
Déggoo ma wax la, man kay waxuma ne Bougane lii la wala laa la mais dama ne la soxna si Bougane jàmbaar la laa wax.
Ba pare say moyen bopp yaa koy jël di ko def sa waaye soo ko am. Munoo fexe ba mu ba mu
Gaynde dëgg la.
Mais Bougane
doon gaynde wala ba mu am dara fii ci réew mi.
Waaw. Man daal man xaw ma day yore réew, xaw ma du yorem réew, mais jàmbaar la.
Kay xanaa
Waaw.
Tarkal la, jàmbaar la loolu moom.
Alalam lay jox nit ñi, ñee alalu réew mi la ñenn ñi ñu lim fii la ñuy sàcc di ko jox réew mi.
Alalu réew
Jeex na tàkk.
Yaa ngi dégg.
Ku ci nekk na ko xool fu la neex.
Ba pare ñii am na ñu bëri bi ñu demee ba nekk ay ñu jox leen réew.
Nga far fa.
Musuñu daaj taabalu marché jaay géej laa la wax, ñun ñoo xool rek ne la kaay ñu jox la.
Ñan la?
Bougane nag créé na lu bari. faj fi ñu bari.
Lépp loolu muy def yëpp ci politique moo tax mu def ko de.
Xoola man xoolal sama bët moo ma may grand cœur mu faj ko xam ne dafa dendoo nag man ma jàpp ko.
Du ci am dara.
Du dëgg, man du ma seeyal.
Waaw.
Li nasaxal liggéeyu nit.
Waaw.
Gis nga réew mi tey bu fi Bougane xoola intellectuel mooy lan, yan intellectuel lañu am fii ci réew mi, xam nga ko.
Lu leer nga wax.
Ma wax la dara.
Ayca.
Xoola, jàppal Youssou Ndour, jàppal Bougane Gueye, jàppal Pape Ngom Sedima, jàppal Aziz Ndiaye. Ñooñu boo leen rocci woon ci réew mi, réew mi daanu.
Bàyyi Anta Babacar.
Waaw, kii lu muy wax nii.
Mooy yow Jumboori.
Ñooñooy sa intellectuel parce que ñooñu waa xaaral, ñooñu ñoo créé ay emploi ak jël ay nit ah soxna si.
Ñoo Ça va.
Waaw, mais yéen li tax lan moo tax yéen ngeen di tuutal Jumboori li muy wax?
Wax amul Sénégal.
Déedéet.
Wax leen rek.
Yow Sénégal day
Ñooñu rocci leen fi rek.
Youssou Ndour, Aziz Ndiaye.
Rocci leen fi.
Youssou Ndour ak Aziz
Ñooñu li ñuy fay ci ay nit.
Babacar Ngom Sedima.
Dama Ñooñu
Bàyyi Anta Babacar Ngom.
Duñu Sénégal de.
Déggoo ma, ñooñu li ñuy fay ci ay nit. Xoola bu ñu xëyoon arrêté, réew mi day taxaw, day dem kaaw.
Non, non, non.
Waxal rek.
Non, non, non.
Waa léegi wax ma fi benn.
Lu tax? Non, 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 demal, demal, lu tax? Non, non.
Waaw wuy ma. Waa ayca
Demal.
Fan nga teg ñooñu bu ñu xëyoon? Yow benn soo waxee lu mel nii ci plateau, li nga war a njëkk a def moom mooy xam seen chiffre d'affaires ak tamit ñaata employé la ñu am. Gis nga Bougane Gueye mi nga wax naan.
Emploi yi ñu am moom nga bëgg a xam.
Waaw, da nga xam nombre d'employés yu.
Taxaw ñuy romb ma xam ne mënuma leen compter, bari na.
Mais attends. Da ngay xam.
Waaye mais weer wi la.
Déglu ma.
Yaa ngi dégg.
Non, je peux faire comme toi. Je peux faire comme toi, sooy wax dama lay déglu te déglu yomb.
Seetale xoola man nga xoola du ma weranteeg nit ñi, xoola man nit buy wax nii.
Waaw.
Léeg-léeg émission.
Waaw.
Gisoo ma buy nit di wax damay neutre rek noppi. Kii moo ma laaj ma ne ko Bougane jàmbaar yéen ngeen naawee fee.
Ah, kon kay ba ñu lay bañ a Kon kay ñu lay bañ a
Léegi Boor bee ñoo njëkk a naaw ñëw.
Mais ñun ñoo jàkkaarloo fii. Xaar.
Waxal rek.
Boor bee la ak boor
Yéen a naaw ñëw.
Non, non, non.
Yaa ngi dégg.
Wuy ma, digloo gën a metti nga ñi ni diglu ñoo ñëpp xel fuuf. Ëpp ñëpp xel de. Ay taxaw naan nanga gis nga xam Li xew ci dëkk bi nañ ko wax.
Wax leen yoruñu réew mi.
Mooy 1500 yi nga xam ne sax dañ koy teggi ci salaire nit ñi te mënuñu ko delloowaat Sénégal. Lii mooy dëgg. Ñu am ay borom employé, dama ne la addu ñii ñi fi nekk. Feeñal nañ ne carrément ni daan bàkkoo 100 employé te ñëpp yaa ngi nga ci seen deret. Loolu moo fi amoon. Moom la fi nit ñi souligné. Ngañ dem lu mu wax faram fàcce. Nee na danoo waxatul impôt beeg nangam. Mais li ñuy wax mooy 1500 yi ñuy teggee ci salaire nit ki te mënuñu ko delloo. Te ñu war koo assurer ëllëg bu retraité. Ne na ñun loolu sax gars yi mënuñ ñu ko jox. Ñu am employé yu bari. Koy nga ci deretam kay gën koo bari la te.
Nit àq ak yelleef lan wax. Dama la Aziz Ndiaye, Papa Ngom Sedima, mën naa la ko nangul. Kenn dégg ko ci lenn. Mais Bougane Gueye mi nga naan.
Kan nga mënul nangu?
Bougane Gueye lu mu yore Sénégalais yi?
Kan nga Lu mu yoreel?
Bougane Gueye lu mu la yoreel? Li mu war a joxe buñ ko Buñ ko li ñu war a
Tous la yoreelul kenn. Wala ñu yoreel Sénégal, xam nga ñan la?
Non, yow rek yaa ngi Yow yaa ngi wane sa.
Waa xaar. Waa xaaral.
Kon yow
Waa déedéet, mais yow nag doo dégloo.
Da ngaa gëm ne Jimbori, kon yow da ngaa gëm ne Bougane waru
Xaaral, xaaral, ma wax la ñu yoreel Sénégalais yi.
Yorul Sénégalais yi li mu leen war a fay.
Waa déglu ma wax la, ma wax la ñu yoreel Sénégalais yi.
Waaw.
Ngeen gis ko te mënulu leen ko dara.
Jimbori nag.
Voilà, ma wax leen ñu yoreel Sénégalais yi, ngeen gis ko.
Bougane nangu na ko, bu ko weddi.
Ngeen gis ko te mënulu leen ko dara. Xam nga kan la? Mooy Macky Sall mi sàcc seen alal, rey seeni doom, ngeen gunge ko, abal ko seen avion muy dem, ngeen koy gis nii.
Waaw.
Kooku moo leen yoreel. Ñu toog fii, dem leen fayeeku leen.
Kii torturé journaliste kii Aïssatou Aïssatou day jox fii ba di jox fii ba kii torturé journaliste am en direct.
xam nga li ma xam man moom bu ma émission koo ma laaj
Ndax waxul lu ko neex, boo ko yoxee yoreen réew mu raw Macky Sall. Lii la Bougane def.
Kan?
Nan wax yow.
Dëgg naa ne du
Bougane moo torturé, toroxal journaliste am.
Di woote direct. Amoo maîtrise, amoo tolérance.
Kooku Sénégal bu yoroon Sénégal Il n'est
Kan la?
Kooku lay jox Sénégal.
pas exemplaire.
Kan la?
Bougane Gueye Dany.
Voilà, am na
Kooku yow kan moo lay jox Sénégal? Amoo maîtrise, amoo tolérance, ku lay jox Sénégal?
Voilà, am na koo xam ne kaam mos nañ ko indi fii ba papam di intervenir, di woo boroom kër gi si waa ji ak Bougane. Bugguma ci ñu dellu.
Yow Jimbori, waxu xaritoo rek ngay wax.
Déggoo ma, xoola, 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 dama ne am na ko xam ne kaam biñ ko waxee ba Sénégalais yëpp nekk ci te mu nekkoon seen TV. Bi ma ñëwee fii, kaam fii laa ko téye, contrat ba ki ko arrêté ak yooyu yëpp. Xam nga lu ma la wax? Xoola, boobu sax muumi moo def affaire yi, muumi moo ko arrêté. Xam nga lu ma la wax? Xoola, dama ko indi traité ko. Papaam da doon woote fii ci kër gi pour ma bàyyi.
Dëgg la.
Du dëgg. Man am na yoo xam ne du ma si wax de. Su ma nammee xaritoog nit ngir réew mii lu koy doxal. Sama ceebu kër gële kenn nii na lu ko kenn kenn ci politiciens yi.
Man damaa ragal président bu modeste.
Déggoo ma de. Sonko ñu gën a xeex si laa bokk man.
Montre bii ñuy Mën naa ñàkk.
Déggoo ma de. Mais moo ko lew na ko dong de.
Mansour, Mansour.
Eh moom moo ko Bu la neexee sa chemise bii.
Mansour na nga ko def. Mansour.
Xale yi challenge ko, TikTok ko.
Mais su ma bëggee réew mi, chemise bi daa am nu ma ciy waxee.
Bàyyi leen. Waaw.
Su ma bëggee réew mi ëllëg, daa am nu may waxee ci chemise.
Boo toogee yor sa montre ci réew bi di jaayu naan nangam lay jar, nga fekk li nga yore ci réew bi nga joxe ko. Loolu mooy dëgg te mooy fulla ak fayda.
Point d'interrogation laa fay def ndax lii du ma ko jeexal moom wàll.
Bàyyi ñu ak bu
Waaw, mais yow mais yow yow
Safar. Jamono
Bàyyi, bàyyi, bàyyi ñu ak
déglu ma wax la, xoola, waaw, déglu ma wax la. Xam nga man mu ngi nii, xoola, ma wax la dara. Nee nga Bougane sama xarit la, Sonko sama xarit la, du noonu? Ñoom ñaar ñëpp sama xarit lañ. Lan laa xaritoog ñoom? Ma gis leen ñu dem ci lu baax, ma jàppale leen.
Mais boo bëggee nit ki da koy wax dëgg.
Du dëgg.
Boo bëggee nit ki day ko wax dëgg tamit.
Kan?
Ba nga waxee ñu lu baax ci ñoom.
Yow laaj ma ñii, yow laaj ma sénégalais yi.
Ci social social yi muy def rek moo tax.
Non, comprendre
Waaye déggoo ma, ngoone ngoone vraiment ku mën li yow munut jàmbaar la ci dooleem.
Waa léegi yow Bi kii génnee.
Ci dooleem. Du dëgg. Waaw.
Bi Bougane génnee ne moom fen moo ko gënal sàcc.
Waaw.
Baat boobu mu génn wax en tant que tabaski.
Waaw.
Ñëpp war a génn waxante baalonte ak waxante lu baax.
Sàcc moo ko gënal fen.
Waaw, sàcc moo ko gënal fen. Moom kaddu googu yow nan nga ko analyser?
Non, Waa xaaral ma wax.
nan nga ko gisee? Ci en tant que opposant amoo looy mën a wax di taxaw di wax ci ay sàcc.
Waaw, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Xam nga loolu.
Nga bàyyi
Sac bi nag daa def
Waaw, xam nga loolu,
Wala génn.